Projet bu ñu yàgg topp fii ci ECODEV, defaraat dëkkuwaay yi mu bañ a jaxasoo ak bërëbu liggéeykaay yi ngir sàmm suñu environnement ak cadre de vie. Bokkoon ci mbébétu gouvernement bi toxal mécanicien yi bokk ci ñiy xatal koñ yi, wutal leen benn barab bu ñuy liggéeyee ci dal ak tey. Mécanicien ancienne piste ci Mermoz di nekk ñi war a njëkk a tuxu Sébikotane ci site bu bees buñ leen tabaxal. Ana nu programme bi demee? Ndax lu mën a law la wala yeneen secteur d'activité, menuisier ak yeneen corps artisan yi liggéey ci atelier? Ana nu ñuy sàmmee dal bu bees bile? ECODEV di dalal Bamba Yade, jiite Onura Group, di kuréel bi gouvernement bi santoon liggéey bi, fegoo ci waxtaan wi ak Ali Sow, jiite Revas, di kuréelu mécanicien. ECODEV, ajuma ji ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Producer émission bi, Amadou Sabar Ba, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ak ci organisation bi, coordination bi. Vraiment ñu ngi lay sant, Amadou Sabar Ba, ci taxawaay bi. C'est important ñu wax ko parce que da ciy taxaw dëggantaan, farlu ci, jàppale ñu ci bu baax ci invité yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ana Rocha voix émission bi, xam ngeen ko, ñu koy sant di ko gërëm bu baax moom tamit. Am mbégte ñëw fii ci thématique boo xamante ni bu ñu miin la ci émission bi, ndax wax dëgg fa Yàlla, cadre de vie, développement durable, environnement ak surtout artisan yi, corps de métier artisan yi yëpp dañoo gis seen bopp ci jotaay bi, te bëri nañ li ñuy waxtaanee seen i mbir. Lu ci bari nag, des fois ñu wax fii ci seen i jafe-jafe. Xëy na jotaayu tey bi dafa jëm ci loo xam ne ngëneel la ci ñoom. Lu tax muy ngëneel mooy projet la bu fi yàgg, ñu bëri amoon ci yëg-yëg. Yëg-yëg bi mooy askan wi ci boppam am ci yëg-yëg ci ne yokkute la mën a indil suñu nekkin entre ñun, muy programme mu toxal garage yi mécanicien yi, wutal leen barab boo xamante ni nii fu yaatu lay doon, fu dal ci ñoom lay doon, fu leen nit ñi mën di fekki la ba seen liggéey gën a yomb. Di programme boo xam ne taxawal nañu ko, gouvernement bi it am ñu mu ci lëkkalool di ay privé ngir ñu wut yeneen i site aménager ko. Bu sottee, fu ñu fekk mécanicien ne la dañ lay toxal, jox la titre de propriété nga téye, muy bu leer, nga xam ne doo njortati boo demee fenn fileekub diir ñu fekk leen fa ne leen dañuy tabax fii, yëkkati leen wala ñuy xat-xatoo ak nit ñi. Loolu nag, laata muy sotti, amoon na jafe-jafe, ndax xëy na incompréhension amoon na ci wala lu ñuy comprendre woon naka lay demee. Terewul nag sotti na, waaye ba léegi mise en œuvre bi xëy na mu ngi dox. Préfet sax jël na dogal ne ñi nga xamante ni daal bokk nañ ci programme te ñu jox leen seen i këyit, ay la yéwén te ñu nekk fii ci ancienne piste bi, nañu fexe balaa le 26 ñu jël seen i dëbës te dem fa nga xam ne fa la ñu war a dal. Naka la mise en œuvre bi demee? Moo tax ñu woo fi acteurs yi nga xam ne ñoo ko séq. Onura Group, Bamba Yade, moom la état bi dénkoon wut site bu bees, aménagé ko. Defe naa ni li mu sotti moo tax tey ñuy wax mécaniciens yi war a jóge fi ñu nekkoon. Mécanicien nag ci réew mi, defe naa ni am na association boo xam ne bu légitime la ci wax seen tur, muy Réseau des vrais artisans de l'automobile du Sénégal, REVAS. Ali Sow it ku miin émission bi la, actionnaire la fi sax moom gaa, waaye léeg-léeg da ciy jéem a dugal lu ci bokkul. Ali, am nañu plaisir recevoir la fi. Bamba Yade, Onura Group, maa ngi lay nuyu Bamba, dalal jàmm.
Jërëjëf Abdoulaye, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wàcc jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem auditeur waa RFM yëpp, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi, di nuyu aussi sama mbokk mécaniciens yi nga xam ni tey jii vraiment l'actualité leur est très favorable. Di ci remercier aussi sama collaborateur muy Ali Sow, parce que vraiment il ne cesse de nous accompagner dans ce que l'on fait pour les mécaniciens nga xam ne ñoom lay représenter. Ñoo ngi remercier waa GFM, je dirais, parce que ñoom ils ont très tôt compris l'enjeu du cadre de vie, parce que depuis toujours, à travers différentes émissions, dama leen suivre, ñu invité ñu mbaa ñu invité keneen, ñoom ils sont conscients que ni un pays, une capitale ne pas se faire dans l'anarchie. Donc encore une fois, Abdoulaye, merci et jërëjëf.
Ali mu ngi naan sama collaborateur, mais maa ngi fàttaliku ci jamono mosoon nañ leen fi invité, mu xawoon a tàng lool, xawoon a dëgër. Loolu yëpp weesu nañ ko tey, parce que peut-être mise en œuvre bi am na luñ ci waxtaan ba déggoo ci loolu yëpp. Tey lu ñu weesu la wala?
Waaw.
Collaborateur ngeen wala ba léegi?
Abdoulaye, di la nuyu rek.
Jërëjëf Ali.
Di la sant, di la gërëm ak sa équipe bi nga nekk ñëpp, muy waa RFM. Di nuyu Bamba. Comme ni mu ko waxee rek, xam nga ñaari nit moom balaa ñoo ànd te xamantewuñu, il faut ñu mbëkkante. Mais suñu demee ba kenn ku nekk xam li nga bëgg rek, defe naa ànd bi day yomb. Moom dafa ñëw ci moment boo xamante ni dañ ko soxla, ndax li muy def lu jafe la. Li muy def lu jafe la. Ñi ko nangu bëriwul. Ñëw fekk artisan yi fi ñu nekk, dem ut place, defar ko ba pare, état yóbbu fa nit ñi. Te ñun loolu lañ bëgg. Bi ñuy créer Revas au niveau national, loolu moo doon combat bi, mooy recasement. Ñun li ñu doon xeex depuis 2009 ba léegi, ñu ngi ciy door a commencé jot at yi, te bëgg nañ ko def au niveau national. Loolu moo tax a jóg Revas, mooy képp koo xamante ni yow mécanicien nga, ñu recaser la. Ali nag dootul président mécanicien yi rek, Revas rek. Ali dafay jóg jël kaddu yor képp kuy mécanicien, mu taxaw la pour nga am foo mën a dem ci jafe-jafe boo am, mu mën a ñëw taxaw foofu ànd ko ak yow. Xam naa ni bu ñu eggee ci biir waxtaan wi dina gën a leer, ndax am na fu ñu jógee léegi, man ak Bamba, ci ay mécaniciens yoo xam ne dañu war a jóg, ñu toog di waxtaan ak ñoom, ma laaj leen ñoom lan moo lan la ñu bëgg.
Yu wute ak waa ancienne piste.
Waaw, ñu ute ak ancienne piste.
Ah, dinañ ci ñëw léegi. Bamba, programme mu délo de nañ ko ni ñu koy waxee sax, recasement. Recasement wu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ancienne piste. Site boobu xam nañu ko, souvent day poser problème, problème mu insécurité, problème mu squat ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ci biir Ndakaaru la nekk, xolu Ndakaaru la nekk. Depuis un certain temps day poser problème, léeg-léeg sax moom ay incendie, am ay dégâts, am ay nit sax dee na fa ci loo xam ne agression la ak leneen ak leneen ak leneen. Tey bu ñu demee ba ne dañuy recaser ñooñu, programme bi fan la toll? Parce que li tax moom, li tax li sababu émission bi, bi préfet defee communiqué ne le 26 bii du ñu ko xët ci ña nga xam ne jot nañ seen i kayit ñu dem, fan lañu toll dëggantaan ak aménagement site bi nga xam ne yow lañ ko dénkoon?
Waaw, jërëjëf Abdoulaye, maa ngi donc.
Ak bu ñu jógee fi sax fu ñu jëm.
Waaw, d'accord. Maa ngi commencé nag te di remercier kenn ku jar a remercier. Je parle de l'État du Sénégal, parce que ñun ñëpp état lañ, mais incarné par le président Macky Sall. État bu nekk dafa am ku ko jiite, am lum ci namm. Moom dafa namm ci génnee ci mécaniciens yi précarité. Ni mu ko defee mooy dafa créer ministère de l'artisanat chargé de la transformation du secteur informel. Boo bëggee nag formaliser, je pense que li ngay njëkk a def mooy li ñu waxtaan man ak Ali ba tënk ko, mooy wutal nit ñi fu ñu lu ñu moom.
Ak titre de propriété.
Ak titre de, waaw, mooy lu ñu moom ak ànd ak titre de propriété. Comme ni ñu ko xamee, pour ñëwaat ci dans le vif du sujet, mooy que ni l'ancienne piste mooy dernier bastion tey bu mécanicien yi occupé bu gën a gan ci Dakar. Dindi ko nag, effectivement du yomb ci parce que ni ña fa nekk du ñu ay mécanicien kese. Fekkoon mécanicien kese la, ñun du ñu am problème. Fekkoon mécanicien kese tam, peut-être état bi dina am benn patience ak indulgence boo xam dina leen mën a comprendre ci yenn affaires yi. Mais dafa dem ba jéggi daayo, comme ni nga ko waxee. Tout récemment, ci jour màggal gi encore, je ne cesse de le répéter, il y a eu un meurtre, c'est-à-dire am na kuñ fa rey ci jour màggal gi. Avant boobu am na lakk bu fa amoon, mu am daam boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa lakk ba jeex. Bi ñu waxee sapeur yi da ngeen yéex a ñëw, ñoom ñoo ni sapeur dañoo yéex a ñëw. Sapeur yi ñëw nañ mais mënuñu dugg, parce que ni fii amul urbanisation. Donc un problème d'urbanisation mi ngi noonu, un problème de sécurité, un problème d'hygiène, un problème environnemental, mais aussi un problème socio-économique, parce que nit ki fekkee fa muy nekk, chaque instant mën nañ ko faa jëlee, parce que amu fa titre, amu fa dara. Donc dafay nekk ci précarité. Ba pare précarité boobu da koy transmettre aussi ses enfants et ses apprentis. Loolu nag, ñu mel ni ñoom Ali Sow ak ñu mel ni ñoom Dianka, waa Promocabile ak organisation mécanicien yëpp, loolu lañ jóg pour xeex ko. Xeex ko mooy wax ak seen bopp dëgg d'abord, te gis naa ni Ali mi ngi koy def, Dianka mi ngi koy def, keneen mi ngi koy def, keneen mi ngi koy def. Mais nag ci biir métier bi dafa am ñoo xam ni du ñu comprendre, balaa ñu comprendre dafay trop tard, que ni fee ñuy bañ a dem tey mooy fi ñu aménagé Diamniadio, Sébikotane. État dafa aménagé Diamniadio à côté, wetu yéen, 50 hectares. Ma dégg kenn ni pourtant fi ñuy yóbbu waa ancienne piste moo gën a accessible que fi état bi yóbbu. Te pourtant nit ñi dañuy dem, nit ñaa ngi taxaw bind pour dem. Et fañ lay dem, c'est pas gratuit, dañuy fay.
Parce que tam état dafay tëddee njaaxanaay, mais warula recaser mécanicien kese gratuitement, bàyyi forgeron bi, bàyyi tailleur, bàyyi ñeneen ñeneen. Moo tax même bu doon un franc symbolique, ñoom dinañ ko fay, te pourtant nit ñaa ngi bindu. Kaaw ancienne piste nag taxaw, mu am ñu taxaw di wax naan ñoom ah du ñu dem. Mais loolu bëgguma cee wax parce que loolu sama domaine. Man xam naa laa bëgg ñu wax recasement bi, fa ñuy dem ñoom, est-ce que pare na ak nan lañ fay demee.
Toll.
Waaw, fu ñu ci toll.
Fa ñu war a dem.
Mooy depuis plus de 2 semaines ñoo ngi leen di woo, ñuy daje ñoom ñëpp DSCOS Dakar. J'en profite pour remercier toutes les autorités qui sont impliquées ci opération boobu. Ñu leen di jox seeni këyit, tegal leen ci tuuti ndàmpaay.
Seen i këyit mooy seen titre de propriété.
Waaw.
Fa ñu war a dem.
Waaw, fa ñu war a dem.
Maanaam garage lay wax, espace la boo xam ne aménagé na ko, dañ naan la sa këyit ngi nii, yaa ko moom daal.
Yaa ko moom. Nga signé, ñu jox la tam sa chèque, ni la lii pour nga jàppandi ci pour nga mën a jël transporter ses bagages dem. Dem nañ fa démb, may superviser les derniers travaux qui restent, ma fekk fa benn nit, je tiens à le saluer, remercier ko ci engagement am, ci volontarisme. Mooy Baye Fall la tudd, xaw ma ko woon, dama ñëw rek mu ne ma jëwriñ ma, mu ne ma man de ñëw naa. Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maa moom 380." Man dem fekk mu aménagé ba gaare otoom bay kii, mu ne ma dañ ñoo jox loo xam ne.
380 ci site bu bees ba.
Ak site bees bi, waaw. Mu ne ma dañ ñoo jox loo xam ni vraiment man yaakaaruma ko, comme léegi maa ko moom, ñu jox ma ndàmpaay, man du ma xaar bañ may dàq, damay ñëw, damay xelu ñëw balaa ñu ma dàq may egsi. Ma gis détermination boobu ni kooku moom il prépare son avenir à partir de là-bas. Donc loolu tam mooy 98 % mooy état d'esprit mécanicien, parce que ñi ngi rang di jël seen xaalis, jël seen këyit, di xaar juste ñu identifier leen seen i parcelles ñu dem. Délai bi préfet joxe, délai préfet la vraiment, loolu mënuma cee wax parce que ñoo ci ñun la, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñoom nañ jël rek seen i matuwaay pour balaa boobu ku mën a rawale say bagage nga dem ko, parce que kuñ jox tam tuuti weccet, jox la tuuti xaalis, war ngaa mën a jël nu ay camion baa nga jël beneen moyen de transport pour yóbbu say bagages. Ñuy remercier foofu le directeur de la DSCOS, le colonel Sabouri, qui a mis à la disposition de ses mécaniciens un local avec des registres, avec tout ce qu'il y a, pour que mu am traçabilité, pour que buñ paree ci registre bi ñu yóbbu ko domaine bu Tëngéej. Domaine bu Tëngéej léegi moo leen di woo, di leen jox seen notification de bail, parce que foofu titre état la, état moo ko moom, état moo ko jox.
Bàyyi lañ leen di jox.
Waaw, bàyyi la leen jox. Li ci des mooy am na nag ay yëngatu yu fay xem, mais loolu comme li may wax encore rek, mënoo yëkkati 4000 personnes te kenn duñu d'accord ma. Mais li ma ci gën a neex mooy nit ñi dañuy ñëw naan ma dañoo bëggaat parce que ñun li ngeen ñu jox doyul.
Ali, yéen ñi nga xam ne yéen leen yilif ci à travers organisation yi ñu bokk ci wala ñu bañ cee bokk, parce que ñi fa nekk mën nañoo bañ a gis seen bopp ci benn organisation structurée boo xamante nii moo fi taxaw, parce que li ko lal secteur informel la. Lan ngeen di am retour ci naka la ñu jàppee recasement bi? Est-ce que soobu nañu ci, nangu nañu ko, am nañu ci mbégte, ak est-ce que am nañu appréhension, maanaam njàqare ci bu ñu demee fu mel ni ki jam ñaajo ne waaw ñun ki otoom paan mu ko doon xëcc wala mu ko doon puus wala mu doon débrouiller gëla gëla ba yegsi ci man fii, parce que soriwul. Jam ñaajo moom xëtt na xëtt na xëtt goo xamante ne xëy na peut-être dana jafe mu yegsi ci man te manque à gagner la. Est-ce que loolu préoccupation mécanicien yi la am déet?
Waaw, damay ñëwaat rek, Abdoulaye, ci li Bamba Yade wax. Xam nga ñun état Sénégal dafa wàccoog ñun quoi. Le président Macky Sall, dañ koy sant di ko gërëm, di ministre, di gërëm le ministre Pape Amadou Ndiaye, ndax volonté bi mu am ba nga xam ne chaque mardi mi ngi ci terrain bi pour recaser artisans yi. Semaine bi yëpp organisation professionnelle yi nekk critère national ñi ngi réunion ministère pour xool ak waa microfinance nan la ñuy accompagner artisans yi. Du ñu nekk ci 50 hectares yi de, mais ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci projet état comme ñoom Bamba, ñu ngi leen di kii. Kon xool loolu, c'est à saluer. Li Bamba di wax noonu ci recasement boobu muy wax, man dafa am vision boo xam ni dama ko am bi may dugg ci combat yi, te dafa ñëw mécaniciens yëpp ñu ngi leen di yóbbu Diamniadio. Est-ce que xam nga, Bamba, fii benn mécanicien mënatu fi jënd Dakar kër? Kër yi ñaata lay jar fii? Ay 300 millions, 500 millions. Te booy xool, da ngay xool majorité su ñëpp jegee Diamniadio, da ngay liggéey fii, dëkk fii, day gën a yomb. Moom nag li mu wax, mécaniciens yi amuñu problème. Fu garage mécanicien nekk, da ngay gis ay yeneen nit yu ñëw raaxaloo foofu. Am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw dëkk foofu.
Ñooñu si négociation lu mu mënti doon, ñoom ñooy indi ay jafe-jafe. Mais man, waa VDN, ni ma leen xamee, xam responsable yi fa nekk, am ñu ma ci jokkool di waxtaan ak ñoom. Ay kilifa su leen ay nit toppee di waxtaan ak ñoom ba ñu waxtaan ba juboo, su recensement jotee ñu kilifa yi recensé ñëpp, bu paiement jotee ñooñu la ñuy fay, bu yóbbu jotee ñooñu la ñuy fay. Mënuñu wax nga bañ a d'accord, bokkuloo ci, suba nga yuuxu. Man li ma gëm mooy fu ñu fekk ouvrier ne dañ lay recenser, état nangul ñu recenser la. Bu ñu la recenser ba pare ne la kaay fii la ñu yooyu Bamba, ñun yàgg nañ fii nag, yàgg nañ déguerpir mécanicien te kenn du la yóbbu fenn, kenn du la jox dara. Man li ma gën a merloo ba ma créer Revas, loolu moo tax, pour recasement artisan yi.
Fu ñu leen mësaan fekk yëkkati
Di remercier gouverneur ak préfet yi. Dañ ma ubbil seen i bunt, du ma jël audience, damay woote ñu ne ma kaay toog, ndax xam nañ ni man ci jàmm ak salaam rek laay dox ak loo xam ne njëriñu artisan yi la. Kon artisan yi ñoom ñoo war a sax am foo xam ne dañ fay yegg ba nga xam ne fépp fu ñu leen joxati, keneen ku bokkul ci ñoom buñ ko fa xajal, du ci yërmande, du ci dara, dañ lay indil ay jafe-jafe.
Mais léegi recasement wu surtout VDN ancienne piste. Mbaa ñooñu du ñu dem ba pare ne waa mais ña nekk Ndakaaru, ña fa des un peu partout, ña ngay.
Waaw, xam nga.
Ña ngay ngundaandaat parce que léegi ñun dem nañu. Li fi des ci atelier finalement gars yooyu ñu am activité, mais ñun ñu dem bon balaa ñuy raatale bay am activité dina bëri manque à gagner bi.
Léegi ma wax la, Abdoulaye. Ku demul di nga daw dem. Xam nga lu tax ñi ngi yóbbu waa VDN, waa stade ba, stade Iba Mar fa lañ jóge léegi.
Rue 1.
Waaw, waa Rue 1 ci liñ doon waxtaan man ak Bamba ak ñoom.
Ñooñu ci cadre Jeux olympiques moo tax ñu leen di yëkkati d'ailleurs.
Jeux olympiques Dañ leen war a yëkkati. Fi ñu war a jëm, Bamba moo leen ko war a toppatool. Ci modalité yooyu lañ doon waxtaan ak ban délai lañ leen di may ak nan lañ fay jógee. Kon xam nga su VDN jógee, stade ba jóg, 50 hectares yi jël.
Waaw, mais xam nga Ndakaaru yëpp ay ruqi mécanicien la de.
Mais déedéet, bañuñu.
Loolu moom.
Mais dama ne dafa am ñoo xam ni soo leen yóbboo, majorité bi jeex na. Soo jëlee Revas, jël MPA, jël Promekabil, nga jël waa VDN yóbbu leen, jël waa stade yóbbu leen, defe naa ne Ndakaaru.
Benn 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 yi nekk ci koñ yi nag.
mécanicien Waaw, doot fi des Non, ñooñu sóoraale nañ leen sax ci 50 hectares yi nekk Diamniadio.
Benn benn yi nekk ci koñ yi nag ñooñu.
Sóoraale nañ leen foofu. Ñenn ñi nga xamante ni mën nañu mujjee ñëw ak ñenn ñi nga xamante ni tamit atelier dafay am ay patron, ñooñu dafa am ñeneen ñoo xamante ni dañuy jóge ci atelier pour taxawal atelier. Loolu yëpp ñu ngi ci. Mais man li may ñaan mooy bu kenn ne du ma dem, man bëgguma forcing, man sama lépp aali. Soo xoolee état, su ma fëggee ñu ubbil ma samay buntu, may indi ay solution.
Mais Finalité bi lan la dëggantaan?
May dama gëm waxtaan.
Est-ce que c'est le problème de l'enjeu foncier ci site yooyu nga xamante ni c'est vrai presque espace yu rëy la te peut-être ñu mën fa valoriser autre chose, wala c'est un souci de préservation du cadre de vie, préserver environnement bi ak def de sorte que quand même dëkkuwaay yi bañ a mën a xat-xatloo ak lieu de travail, parce que loolu àndul aussi.
Mais Bamba, avant ngay ñëw, ma am lu ma ko wax rek si li yeexal projet bi. Xam nga dañuy remercier le directeur d'impôt Modou Gueye, ndax Mame Boye Diao, man attaqué naa ko fi. Xam nga lu tax? Waa VDN su bi ñuy laaj seeni këyit, bu leen ko Mame Boye Diao joxoon, kenn du leen dégg, dem nañ. Mais nanguwu leen woon jox këyit, te ñoom dañ ne woon du ñu dem sans këyit. Mais Modou Gueye bi mu ñëwee, vraiment la affaire yi yomb, mu joxe këyit, tax waxtaan bi gën a yaatu.
Administration moom mën na fonctionner noonu rek, nit ci coobare boppam téye ay këyit.
Bon. Merci Abdoulaye, votre question est très pertinente. Vraiment dama ci sawar a wax. Du enjeu foncier, yaakaaruma ko, parce que damay wax gars yi ñi leen fii terrain GIA nekkoon, peut-être ñii xale bi ñu xam ni dafa amoon i mécanicien, xale yu bees yi fa dem di jënd KFC tey. Bàyyi la ma ci kii bi ak yenn magasin yi fa nekk balaa ma sombrer dans la publicité. Donc tey jii dañ ko aménage telle sorte que dafay profiter tout Dakar. Ci cinéma, jënd article sport, restaurant, supermarché, lépp am na fa, am parking bu yaatu. Te pourtant foofu alalu jàmbur la woon. Kooku jël ko ni dama koy def sous forme de projet, mais projet structurant. Mécanicien yi bañoon. Bi mu ñuy waxtaan ñoom, man leen kii kat titre foncier la, te titre foncier ci dëkk bi loi da ko protéger. Dem leen ngeen ut fu ngeen dem.
Nga xam ne yéen a koy moom, comme nangu dañ leen a dàmp, yëkkati xaalis jox na àll yi moo ko doon dox.
Mais ñooñu 95 millions lañ jox ku nekk 500 000. Maa taxawal UC, ku signé ñu jox la.
Waaw, loolu nag ci bi ma gisee loolu ci laa ni leen pan man dama leen proposé ñu leen kaay leen ñu recaser leen, parce que man gëmuma juste def benn opération am ci xaalis. Foofu je pense que nit war na ko dépasser. Dama gis opération boo xam ni dafay pérenne, dafay am ay retombées dans la durée. Te tam réew mi, chaque jour ma wax ko, ñoo ko moom, wallahi ñoo ko moom, te keneen duñu ko liggéey. Bis bu ñu toogee bàyyi étranger ñëw du ñu arranger suñu réew mi, ma xam ne ñun jaruñoon jox réew, jaruñoon jox indépendance. Donc foofu noonu tey ancienne piste bi nekk, nit ñi mën nañu wax lu nekk, mais tey damay éclairer encore la lanterne de l'opinion publique. Foofu CETUD moom moo fa am projet, am ci décret d'utilité publique pour def fa benn dépôt atelier gare yi kii bus yi ñu ñëw, nga xam ne bisu gaz la, fa lañ koy réparer, fa lañ koy charger, fa la ñuy taxaw tam bu amee période creuse pour ñu mën a ñëw Petersen baag dem Guédiawaye. Dafa bokk, waaw, BRT bi dafa bokk ci projet bi, dafa bokk ci projet bi. Ça fait une c'est une partie intégrante du projet du BRT. Ba pare ñoom ñu jël engagement, encore une fois je le dis solennellement, ñoom ñi dañuy dédommager encore mécanicien, hormis ñun suñu dédommagement bi ñu def. Ñoom def nañ seen recensement, donc il y a eu deux recensements: recensement ñi nga xam ne dinañ am terrain ak tuuti xaalis, ak recensement bi nga xam ne ñëpp la jël, fóotkat yaag, ñay jaay ak ñay def ferraille ak ñëpp lañ leen di fay. Loolu BRT moo ko def en collaboration avec l'AFD. Ñoom ñi ngi waaj a ñëw pour jël seen terrain. Kañ lañ koy jël xaw ma, mais préfet li mu wax nee na li tax mu leen di génne foofu nekkatul ay problème mu sax ay suuf ak yooyu, problème mu sécurité la. Sécurité nationale bi moo xaw a sooxe ci Ndakaaru, ba am na ñoo xam dañu fiy dugg, kenn leen mën a recenser, kenn leen mën a repérer, parce que foofu lañ dem dugg fu mel noonu ak fi ñu déggee pire temps yi mooy cité bële nu mu tudd sax, cité imbécile, ngeen baal ma ci terme bi, ak tam ñu nekkoon nu mu tudd zone de captage.
Tout à fait.
Piste bi moo doon troisième cible préfet après ñaari zone yooyu. Mais biñ ko ñaanee, dem ci gouverneur ñaan, dem ci moom ñaan, mun naa leen mayaat délai ngeen defarwaat pour dem, mais dem bi à la couleur day nekk. Donc bu nit ñi di wax di attaquer yenn kii naan duñ dem, amoon nañ fi kayit, damay wax encore une fois, c'est faux. Foofu c'est un titre de l'État du Sénégal. Bu fa maire yi joxoon, quel que soit maire bi, bu maire yi Mermoz mbaa maire yi Ouakam, bu leen joxoon ay permis d'occuper, c'est nul et non avenu, parce que foofu titre état la, état moo ko titré pour boppam. Bu amee projet da ci def li ko neex. Te projet état, je pense que ni loolu la fa nekk noonu.
D'utilité publique moom.
Waaw.
Kenn amu ci pexe.
Te kenn mu am ci pexe. May waxaat encore une fois, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ancienne piste.
Man kay vraiment li ma bëgg a wax rek mooy ñi nga xam ne ñu ngi dem, même bu ñu demul ci xol bu neex, sañ a njort ni waa mais ñu ngi dem, mais am na ñu des Ndakaaru te ba léegi ñu ngi ñooy ñu ngi am clé, parce que aussi bu ñu naxante, xëy na du tey du suba la activité wu Diamniadio di demee comme ni mu mënoon a demee fii, parce que population bi fi la nekk, ñu bëri fi lañ nekk. Mën naa am nag.
Abdoulaye.
Ci kanam mën na développer, xam nga.
Abdoulaye.
Xam nga loolu mooy dëgg. Peut-être que mën na bañ a mën na activité bi, mais loolu sax c'est normal en réalité, que doo xëy xëy rek retrouver sa clientèle bi yëpp. Mais seen préoccupation ci ne ñu ngi dem, mais bu fa ñeneen desee du ñu arranger ñun. Naka la ñuy def ba bu dee ñëpp la it, ñëpp dem, ñu bañ fee bàyyi kenn? Ak au delà de ça, au delà de mécanicien, yeneen corps artisan, yeneen corps de métier yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla xat xat, waxuma ni baaxul, parce que kenn du wax activité jàmm bu baaxul, mais xëy na cadre de vie li mën a ànd ànd. Koñ yi tey, bon, Medina gi ñu nekk nii xat na xat goo xamante ne xëy na am na activité yoo xam ne moo gën a yokk xat-xat yi mbedd yi ak dëkkuwaay yi.
Waaye Abdoulaye, encore une fois, buñ du dootal baaraam ci affaire bi, nañ ko bës kon ñu tubaab naan nañ crever l'abcès. Lii xew Ndakaaru jaadootul. Ku ko nangu mooy da ngaa xamul leneen. Ni lii baaxul, baaxul ci gis-gis. Étranger bu fi ñëw danaan Dakar bi may dégg ndekk nii la mel. Bu ci commencé ci Ñaay Cokkeer, Rëbës, Médina, Fass, dafa law léegi ba egg foo dem gis occupation anarchique de l'espace public. Am na yoo xam ni prérogative bu état central la, mooy li préfet def nii, mais am na yoo xam ne yi nekk ci biir koñ yi, loolu c'est les collectivités locales ñoo ko war a xeex à travers des politiques de désencombrement. Te li nga ciy tiit ni du am.
Parce que duñ leen yóbbu noonu tam bàyyi leen foofu ni leen yéen dem leen, bon débarras. Non, demewul noonu. Am na ay mesures d'accompagnement yu am. Mesures d'accompagnement yi mooy léegi boo leen ko gisee, boo leen ko gisul, léegi am na ay camions de dépannage yu fi am yu bari. Boo paanee dañ lay jël yóbbu la, mais am na ñu fiy ñëw di ko waaj a structurer. Vraiment waxtaan nañ ci ak ministère, waxtaan ci yëpp, di ko waaj a structurer ba nga xam léegi fay bi sax du demee noonu, mais ku paan di nga mën a jël sa oto yóbbu ko fu la neex. Foo paanee nekk Sénégal gi, dañ la jël yóbbu la foofu. Donc nu mu tudd de kii boobu, nu mu tudd, du am handicap. Waaw, du am handicap, yaakaar na du am handicap, mais handicap bi mu ngi nekk ci ñi fi toog, parce que tôt ou tard nit ñi dañ leen fi jëlee. Parce que dootul nekkati ay opération de déguerpissement. Enlèvement li nekk.
Guddi Préoccupation la ci gars yi am déet wala c'est réglé?
guddi ñu ñëw.
Non, xam nga gars yi waa VDN yi, bi ma déggante ak ñoom, li ñuy ñaan lenn la rek, mooy responsable yi nga xam ni ñoo ko diriger dem moom ala kulli alim day am, mais nañ leen xaw a may temps ñu mën a dem. Ñeneen ñi nga xam ne tamit kenn recensé wu leen woon, ñu ngi ñaan état mu recensé ñooñu, xool nañ lañ leen jàppale, ndax bu dul dara tamit mën nañ ne ci njaboot gi lañ bokk, ndax fa lañ ne woon. Même bu dul du ñu ay mécanicien sax, comme fa lañ nekk, ñun daal ñi fa nekk pour ñu déplacer wu leneen la ñuy ñaan état. Te it état ñu ngi koy ñaan mu gaaw ci lenn. Xam nga tamit nit mënoo ko ne jógal nga dem, war ko jox ndàmpaay, yaa ngi dégg, joxagoo ko ko mu war a dem. Li ñuy ñaan état mooy nit boo ko nee jógal nga dem, jëlal conditions yi nga xam ni yëpp réunir na, mooy jox nga ko li nga koy dàmpee, jox nga ko lépp, nga xam ni day mën a jiitu def lépp. Loolu tamit vraiment ñu ngi koy ñaan suñu kii, ndax soo demee dañ lay poser problème ne la man de liñ ma wax joxaguñ ma ko, te liñ la wax buñ la ko joxagul, yow doo mën a dem ci ki nga xam ne moo la war a wutal, nga jox ko ko mu wutal la, nga mën a préparer wu dem. Kon foofu ñi nga fay ñaan suñu autorités yi vraiment balaa ñu yëkkateeti nit, ñu fexe lañ koy jox ndàmpaay bi, ñu teel ko koo jox, may ko temps bu ndaw nga xamante ni loolu dina mën a lijjantiku.
Ndax à terme kon léegi garage maanaam Ndakaaru bu fi amati garage yu maanaam yu réglementaire, nga xam ne te am na espace biir kër la, nga xam ne doo sànni sa oto sax ci mbedd mi mu encombré nit ñi. Nga am sa kër, ubbi ko, oto yi dugg ci biir ngay liggéey, te aussi nuisance sonore aussi ci garage, xam nga dafa metti. Du am sa kër rek te dëkk ak nit ñi ci koñ bi, tànqal leen ci daaj ji ak yooyu.
Gis nga état, li mu def ci taxi yi, loolu la war a def ci garage mécanique.
Taxi yan?
Taxi yi di daw.
Lu mu ci def?
Xam nga taxi pour nga dawal ko, il faut nga am nationalité taxi pour nga dawal ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañ ko war a yóbbu ci garage yi. Xam nga lu tax état pour mu sécuriser ñu, ñun mënuñu jël ñun ñëpp yóbbu ñu Diamniadio. Am ñoo xam ne am nañ doole bu toll nii, mën nañ ñëw jënd fi kër 500 millions, toj ko, def ko atelier moderne. Kooku état daf ci war a sécuriser ay doomam, mooy que ni moom war na xool ban type de modèle la war a jël.
Ali, man de maa ngi ci sa affaire bële taxi yi.
Non, non.
Mais yow nit ñi di dawal taxi.
Xoolal ankay,
mais ba taxi New York di dawal taxi.
Déedéet.
Ba bon, bref, c'est pas notre débat, mais c'est pas notre débat.
Waaw, li tax ma wax la loolu Mooy dafa am loo xam ne dama bëgg état bàyyi ci xel.
continuer rek.
Am na ñuy dugg ci réew mi di defar ay garage moderne, di jël doomi réew mi di leen fa liggéeyloo. Est-ce que yaa ngi dégg? Te nag fii état jëm ak ñun, ñun ñëpp mu ciblé ñu yóbbu ñu Diamniadio, ñu xam ne Diamniadio mooy su Diamniadio avenir la, port bi, yaa ngi dégg, ministère yi lépp a ngi Diamniadio. Defe naa ni après ñëw nii du yomb. Foofu accompagnement bi état wax, conteneur yi nga xamante ni gouverneur wax na su fay wàccee, mais région yi ñu fay jóge ñëpp foofu la ñuy jëndee dem. Lii ñëw fi Dakar dootu fi ñëw. Dootoo fi am soxla, ndax ñun bu ñuy liggéey fii dëkk fii, mais nag nañu couvrir ay doomam lañ, ndax duñ ko woon ginnaaw ba pare mu bàyyi ñeneen ñoo xamante ni dañoo jóge feneen am doole ñëw def fi leneen. Bu boobaa fa ñu nekk, kon suivi bi mu état di ñu wax, toppatoo bi mu ñu war a wax, kon dootuñu gis suñu bopp. Mais accompagnement bi.
Mais Ali, xam nga loolu moom ci secteur yu ne, même commerce bi gis nga ko, mënoo fi ne diw du jóge fële ñëw dugg ci commerce bi. Agriculture baa ngi nii, mënoo na diw du jóge bitim réew ñëw. Dégg fii lu secteur bu porté nit jóge fu nekk investir ci. Yéen da ngeen ne mënula nekk en GIE wala ngeen leneen sax ngeen am seen xaalis bu day investir.
Foofu laa jëm, Ibrahima.
Ñu accompagner leen. Bu ngeen seetaanee gars yi ñëw investir ci.
Ali, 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 foofu lañ jëmoon. Li ñuy dox nii, li ñuy dox nii mooy buñ la joxee loo moom, nga am ci këyit, boo xam ne c'est reconnu par l'État du Sénégal, accepté au niveau des banques. Je pense que foofu la formalisation commencé. On est dans un système libéral. Kenn mënut a limiter kenn. Mais aussi xam nañ ni garage moderne yooyu, ñi fay mën a dem tam, ce sera ay 5 % de la population. Mais war nañoo dépasser aussi nga jëlee sa oto mu cher trop, nga ñëw jox ko mécanicien boo xam ne mu gaare ko ci biti. Ba léegi nga porté ko plainte parce que am na lu ñu ci sàcc. Yow yaa sàcc lu sa oto. Yaa fekk ku amul garage, ku def mbedd mi garage, nga xam ne ñëpp a ko bokk, nga jox ko. Bu guddee ñu jaar fa wekki, ñu def ñu nekk nga naan moo ko sàcc, alors ko sàcc ko. Donc formalisation boobu encore, Ali, on ne peut pas fermer nos frontières parce que comme ni mu ko waxee, suñu doom yaa ngi fu nekk. C'est vrai que war nañoo protéger. War nañoo protéger. Mais protéger bi, li koy gën mooy li nga doon wax léegi, di ñu financer, di financer mécaniciens yi. Di leen defal ay formation aussi supplémentaire par rapport ak li ñu jàng. Boo yi dem nga xam ne dañoo jàngee tamit ci école de formation mécanique yooyu, mën a ñëw intégrer des cadres maintenant formels. Parce que da ngay gis benn mécanicien mun la sama doom dafa jàngi woon, mais bi mu ñëwee dafa rus dugg fii ci man. Man ko mais lii du lii nekkul atelier. Lii du atelier, parce que booy bu jàng, ñu wax ko schéma lan mooy mécanique, moom du nangu lii ngay def. Mécanique nag, métier mécanique foofu la jëm. Ak chaque fois ma wax ko, mooy métier boo xam ne, Ali, du mas a raaf, parce que oto du mas a ñàkk ci àdduna bi. Donc nañ ko def source de création d'emploi régulière, xam nga, boo xam ni vraiment Sénégal mën na jël sukkandiku pour absorber boo yi xam dañuy jël gaal yi di dem ak di jël ay di dem ay.
Malheureusement jeex na, mais am na perspective pour yeneen corps artisan yi, ah, yeneen corps, mën na doon menuisier, mën na doon leneen leneen leneen, y a des perspectives ou pas?
Waaw, la demande est là, parce que man dañ ma koy laaj, man ne man ñun waa Onira Group ak Jalbi.
Parce que xëy na menuisier sax moom la ñu war a gën a mën a yëkkati ci koñ, ci xat-xatloo bi, yóbbu ko feneen, parce que loolu ku ko soxla mën nga ko fekki. Oto c'est compliqué, mën nañu xalaat ni c'est compliqué sax, parce que oto bu paanee fii nga war ko yóbbu Diamniadio, mais bon, su dee dépanneur yaa ngi ñëw te cherul.
Non, dépanneur yaa ngi ñëw, dépanneur yaa ngi ñëw avec un système de mutualisation. Je pense que am na société bu mag boo xam ne mi ngi wax. Je pense que loolu dootu cher, parce que déplacement bi day créer encore.
Ñu lenge suñu oto yi de.
Non, lenge code de la route da ko bañ. Code de la route, Ali mi xam na ko.
Ah mais Waaw, non, xam nañ loolu moom.
Code de la route dafa bañ. Waaw.
Loolu lenge moom.
Ngay jaar tam ci péage bi, loolu tam di tirer sa oto, code de la route da koy bañ.
Waaw, mais na yomb, parce que yëkkati 40 000 francs, loolu ñëpp a ko mun a.
Non, je pense que Non, loolu mooy soo paanee ponctuellement.
Waaw.
Waaw.
Addu waxtu jot na. El Hadj Ndiogou Diène ne woon na bu ñuy déborder, xaw ma horloge ba nekk feeg bii nag dafa xawul bokk rek, dese nañ 30 secondes.
Waaw, léegi di ñëw rek di woo di remercier waa Revas yëpp.
Émission
Di leen wax ni nag ñoom nañu waajal dépannage gratuit ci Tivaouane bi rek. Xam nga ñun moom fu événement religieux jotee ñu taxaw ci mbedd mi di dimbali nit ñi.
Jóge ngeen ci màggal gi, waaw. Gàmmu gi.
Waa Revas national yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen soññ, di leen wax ni nañu waajal gàmmu gi vraiment pour gérer territoire yëpp, pour mën a dimbali nit ñi ñu dem ñëw. Di wax ni tamit État Sénégal ci lii nga xam ne mooy recasement, am na ci projet au niveau national.
C'était une très bonne action. vraiment.
Te Bamba mi buñ ci waxtaanee dinañu gunge Sénégal yëpp ba artisan yëpp. Man bu ma sañoon ci Sénégal yëpp.
Mais Ali, jàngalaale jàngalaale leen nit ñi.
Mécanicien yëpp Dañuy am ay garage.
Jàngalaale leen nit ñi usure pneu. Wallaay, léeg-léeg nga dajeeg nit ci station bi, da nga koy bëgg wax: sëñ bi, sa pneu yi de, boo ma déggaloon, balaa ngaa continuer vraiment nga changer ko. Mais xam nga rek fii mënoo fi wax kenn loolu, mais am na ñoo xam ne defe naa ni mënuñu constater sa usure pneu, danañ dawee pneu yoo xamante ni nii.
Ouais, ça c'est vrai.
Lance-pierre sax mënatoo ko def.
Donc Abdoulaye, man ma profité ci vraiment pour remercier sama mbokku mécanicien yëpp. Mais di remercier spécialement fañ jëm, mooy waa Sébikotane ak waa Diamniadio. Di leen wax am ngeen gan, gan yi nag bu ñëw dañu indaale koom. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Merci encore une fois Makhtar Samba, Amadou Sabar Ba. 18h le journal, Jean-Paul Ndour. Merci.